Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu saa nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi ñu ngi jëm ci xew-xew bi nga xam ne am na barki démb fii ci télé TFM, te Aïssatou Diop Fall, émission boobu muy def, invité woon ci Ahmed Khalifa Niass, ñu waxtaan ca waxtaan wu gudd te yàgg, mu wax ca lépp loo xam ne ay kiyam la. Ba émission ba di jeex, mu wax ca xalaatam ci biir TFM. Waxin wa nag tax na bi ko Bouba Ndour déggee, bi mu ñëwee ci émission jàkkaarloo, donte loola du siise foofu sax, waaye mu wax ne ginnaaw man fii la ma nit ñi seetaane, fi laa am occasion ma def benn parenthèse pour waxaale Ahmed Khalifa Niass ne sama waajur la, sama baay la, tontu ma ko, waaye nag dikk sama kër ba noppi di wax ay kàddu yoo xamante ni daf may yàqal wala day yàq ci dara ci sama kër, sama doxinu kër, loolu it duma ko nangu. Man bu dee ku mel ni Youssou Ndour moom mën na bañ a tontu, man nag Bouba Ndour laa tudd, damay tontu nag. Wax dëgg Yàlla, bu nu seetloo tontu Buuba bi, tontu la boo xamante ni xañ na mën naa ko mujje wala ma dikk ca. Mooy bala ma indi tontu Buuba bi, ma ñëw ci Kaaba. Mooy Ahmed Khalifa Niass, wax dëgg Yàlla, kilifa la ci réew mi, kilifa diina la, ñu xam ko fi, jox ko wàccuwaay lool. Moom it mu woyof tànk lool ba ku ko woo ci ay débat yooyu mu ñëw, donte débat moom, wax dëgg Yàlla, ay jeexitalam bariwut lool société ci askan wi, ndax bu nu seetloo at yi ñu passé yépp, li ëpp weeru koor lañ koy invité, te débat ya li ci ëpp ci jullit yi dañ cey jële ay mettitu xol ak ay mer. Dama xamul ñàkk dégg diine gi lay doon ci askan wi wala moom moo taamu di waxe noonu. Wuute gi daal ak waxtaan wa day def ba day mujj sax bañoon a am moo ko gën. Télé yi nag day def jamono yooyu moom it dañ koy soxla, mu soxla télé yi, ndax ci lay gën a message yi di gën a mën a jàll. Aïssatou Diop Fall invité ko ci bii passé ci quartier général, nga xam ne Buuba nee na moom moo ko créé, waaye bi mu xoolee yi passé yépp daal, gis na ne réaction yi muy jër dafay indi ay problème. Mu ne man sérieusement mënuma koo invité ci télé bu toll nii ak liy xew yépp ci, te lépp sama kaw lay gën a dellu si, kon duma ko invité. Loola nag tax xam naa Ahmed Khalifa jàppal ko ci ay daal ba tax bi mu demee moo Aïssatou Diop ñuy waxtaan ba émission bi jeex, doo ko wax ne ko yéen seen télé bi war ngeen a saasewaat. Mu ne ko ah, mu ne ko télé bi amatul audience bi mu amoon, nit ñi seetaanatuñ ko, te dafa am lu nekk ci biir kër gi dafa di ko yàq, dafa am ñoo xam danoo màggat, dañ leen fa war a jële, ku mel ni Buuba Nduur ak yooyu, ndax Youssou dafa waroon a jël kii bi mu jox ko doomam, am na doomam. Aïssatou Diop ne ko Biraan, wala mu jox ko sax doomam bu jigéen, waaye doo ko bàyyi noonu. Loolu nag seet leen ko ci ñaar ñu bokk ndey ak baay, mag ji am confiance ci moom, jox ko programme télé ba muy doxal. Ah, gisut ci moom dara lu ko naqari, nga dikk ci këru jàmbur, nga wax bay jeexal di wax loolu, di féngale ay weñ yoo xamante ni mën na taal ak daay gu rëy rëy, mën na yàq ci famille ba. Buuba sax wax na ko ne ko képp ku jéem jëm sama diggante Youssou Ndour nga ciy jéem a yàq, yaa ciy sonn, mënoo ci dara. Vraiment lii it du wax ju ne baat yu mel nii ci kilifa la bàyyi ko, ci kilifa la bàyyi ko, nga wax ko publiquement. Buuba loolu déranger ko, ndax jëlal lii nga jox ko ay kii doomi kii, loolu mën naa indi révolte, mën naa indi sax lu bare bare bare. Waxtu Yàlla Booba di ko wax loolu. Beneen bi ci def saat tamit mooy man jàpp naa ne comme émission ba lu ñuy enregistré la, baat yi waru woon a génn. Baat yi moom ko am xel ak ko amul xel sax wala amul xalaat sax, ba ci démocratie sax nanguwul ñu jël baat yi, ndax salfaañe ak jàmbur joo xamante ni bokkut ak démocratie lu la neex nga wax te li ngay wax sa intérêt. Ahmed Khalifa bi mu waxee, wax na ne ci biir émission bi appel na ne président Macky Sall mënatuma koo jot, ñi ma doon booleel mënuma koo jot, te am na lu ma ko war a wax. Te jàpp naa ne day seetaan émission bi, kon bu ko seetaanee na ma jéem a woo. Koo xam ne sa avantage yi bopp lijjanti nga, réglé nga say problème ba xañ na message bi moom leer na ma ne bu ko Macky Sall déggul it àgg na ca moom, te mën naa am loola situation am réglé wu ci. Yow bëgg a jekk ba noppi bëgg a jekkale ay nit, bëgg a jekkale ab société boo xamante ne ay nangami nit fa nekk, nga mën a xëy xëy daan ko décharger wala nga wàcce ko ba mu àgg zéro ci ñoo xamante ni ay famille lan di liggéey, te liggéey ba ñëpp a seere ne du wàllu famille rek lan ko def, ña ngay liggéey règlement la nga xam ne seen jàmbaar ak seen xam-xam ak seen compétence may na leen ko, ñu ngi koy doxal ci askan wi. Loolu nga xëy wax ko, te bu nu xooloo lu mel noonu day am. Bi am na si ku mel ni Taïb Socé, am na benn quartier général boo xam ne daanaka lu nekk la ko xaw a yàq, ba da ngay wax ne ndax loola taxul sax Tayib jóge fa. Bu dul loolu it am na lu ca rax loo xamante ni ñu bàyyi ko lu ko lu bari mu wax ko Tayib ba bi ne dañuy dajaleel Taïb Socé aide ak yooyu di ko jàppale ci problème bu am, ne loolu kenn waru koo def ci réew mi, loolu kenn waru koo def, nan ko arrêté. Jàpp naa ne loolu ay kàddu la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ne doonut yu kii. Dëgg la nag, man njuumte la, te ba fi mu toll yaa ngi yëg ay problème yuy yëngu ca biir kër ga yoo xamante ni mën naa am, wala boog yiy génn yi senn ay Aïssatou Diop Fall xañ na mën naa am lu bari, mën na ko caa fekk, mën na caa doxe lu bari. Yooyu nag kilifa gu toll nii ñu lay déglu, nga war a fekk ay problème yu am ci réew mi, nga dox ndànk lijjantil ko nit ñi di participer. Ndax lii tey lu mel nii tey Walfadjri gi nga xam ne ci la ëpp responsabilité, ka fa nekk di doomam, ndax dana dikk di def décharger nit ñi nii wala nangam. Même bu ko waree lijjanti tamit, jàpp ma ne ci kaw la ko war a lijjanti. Erreur bi ci amaat nag te jóge ko ci Aïssatou Diop ak ñi ci des mooy génn gi ñu ko bàyyi mu jàll. Loolu waru woon a jàll, wax dëgg Yàlla warul jàll. Ndax danga loo xam ne da nga duggoo ci biir liggéey bi, waxoo ci biir liggéey. Bu fekkoon ci biir liggéey bi nga wax, mais ci biir famille jàmbur nga dugg di wax ne nangam ak nangam, waxoo ci débat bi, du question buñ la laaj tamit. Loolu it jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ñu bari war nañ koy moytu, war nañ koy surtout émission boo xam ne dañ ko arrêté. Ah, même buñ ko arrêté wul woon tamit, war nga toog yow face à face ne loolu nangam nangam. Waaw, loolu man du sama domaine, du sa bokkut ci li ma la invité woon, bokkut ci. Waaye bàyyi nit mu wax la kii ba noppi def ay promotion, président Macky na ma jéem a woo, soxla naa ko, fi ma daan jaar pour jot ko mënuma koo jot. Wax yu bari ak yeneen yoo ca déggaat yoo xamante ni doo xool émission bi ban njariñ la jural nit ñi sax, bii ban njariñ la jural nit ñi lu dul détaché ak kii. Booba nag waxe ko ci anam bu yaru, wax dëgg Yàlla tontu ko ci anam bu yaru, wane ne waajuram la, jox ko respect, tontuwu ko. Waaye li mu bëgg a wax ci kilifa, baat yu jëm ci kilifa yi, li ànd ak baat yi lépp ci wodd ko, warmaal ko, rafetal ko, lépp def na ko. La ca des nag xalaata koy mottali ak conscience bu mat a mat. Moo tax yu mel ni daal war nañ koy moytu. Dama ne woon naa ci def benn taxaw seetlu rek, du jëmmi mbir mi, waaye mbir mu mel nii dañ ko war di moytu ci ñi ñëw ci plateau yooyu, dikk ci këru jàmbur ngay wax ca biir kër ga wala di wax ca ñoom. Dëgg la, xañ na bu fekkee ak defar la wàññiwut dara, waaye bu dee loo xam mën naa jur ak yàq nag, ak yàq moom fenn la ko Yàlla diglewut, yonent bi diglewu ko, genn kilifa diine diglewu ko. Kon ñu ngi taxawlu fi di ñaan Yàlla nanu Yàlla may wérug yaram te may nu wérug diine te may nu wërsëgu yaatu, may nu mujj gu rafet. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.